Tabaraka wa taala. Bokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di jottali ndigalul sëriñ bi. Sëriñ Abdul Fattah moo ma yónni ci yéen ay kàddu yu mu bëgg ma jottalil ko ko, tam jële ko ci fa mu ko war a jële, te Yàlla bu mu nekkit suñu mujj koor. Sëriñ baa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abu Baraka mi nga xam ne moo toog toogaa yëpp Alaaji Falilu Mbàkke. Sëriñ Abo itam, fu ko way seen na xam ne benn mi ngi jëm ci ndigal lu ko Sëriñ Muntaxa mii fi nekk Sëriñ Tuuba jox, wala mu bàyyi ko ci ndigal lu mu ko joxoon ba mu mat. Mi ngi seeral mboolem yépp ak gën a jaayanteem ak moom ngir jëmmi Sëriñ Tuuba, di ko sant bu baax it ci ndigal li nga xam ne joxoon na ko ko ci weeru rajab, ne ko bis bi ñu daan defal Sëñ Fallu Mbakke nañu ko soppi ba beneene. Nee na xàmmewut ndigal lu mujj loolu mu ko mujj digal ak lam ko jëkkoon a digal, joxoon ko ca ndigal, ñoom la yemale kepp ci moom. Mi ngi seeral mbooloom yëpp ne leen bu mu seet sëriñ bi, Sëñ Muntaxa, bu mu seet lu kër Sëñ Fallu di man ak lu ñuy tële, waaye nay seet la muy bëgg rek mu di leen ko digal, ñu di ko def. Yàlla na gën a yàgg. Sëñ bi nag mi ngi ñuy dénk ñu maase teg suñu tànk, gën koo riig ci ndigali suñu borom yi. Ndigali suñu borom yi nag yomb naa xam, mooy lépp loo xam ne boo koy def da nga ca am xel mu dal, ndax xam nga fa nga ko teg, ba ñëw ko la fa fekk, ba ñëw ko ko nettali ji. Waaye mi ngi ñuy moytuloo it ñu moytu bu baax a baax a baax, ku mu fekkoon mu teg ci tànkam mu teggi ko ci yi nga xam ne mooy safaanub loola. Safaanub loola it yomb naa xam, mooy lépp loo xam ne bu ko nit kiy def bëggul ko ko fa fekk te bëggul ko ko nettali ci. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla nañu Yàlla boole it ci ñi nga xam ne bu ñu masaan àggal ak jaamu Yàlla dañu koy gunge ak ay jooy. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ca fekk alladina yuutuuna ma aataw wa xulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun. Ñi nga xam ne buñ jaamoo Yàlla ba noppi, rawati lu mel ne weeru koor, ay jooy lañu koy gungee. Soxna Aïcha radiallahu anha laaj na ko yonent bi ne ko: ñooñu lu tax ñuy jooy? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo xam ne weeru lëmm jóg na ci seenug dund te du dellusiwaat, te xamuñ taxawaay yañ ca taxaw Yàlla nangu na ko wala nanguwu ko. Waaye suñu taxawaay bii ñu taxaw ci koor gi akus néew, sëriñ bi neen Yàlla na ko Yàlla nangu. Sukkandiku ko ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi, ak wa man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi. Ku def kem kattanam woor bëccëg yi, guddi yi mu taxaw ca lu man, di jokku bokk, di saraxe, di def yu baax yépp ba weeru koor wi jàll, la ci yonent bi digle, sëriñ bi neen Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Nee na it ginnaaw weeru koor jaamu Yàlla day wéy. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne daa wori ba ca gannaaw suba sa mu umaat teg ca juróom benni fan, bu matee dana mel ne ku woor ba àdduna tàmbale ba ba muy jeex ci ab yool. Sëñ bu mag bi it bind na loo xam ne mi ngi ko bindoon ama alsasin, mooy 1913, ba mu demee Njaareem ba ci déwén sa daa tase ak aw tàngoor, tàngooru jamono. Sëriñ bi bind xasida gi tënke ko fii shahri ramadana ama alsasin, ma ngi ko tàmbalee ci faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyaam. Yàlla defal na nit ki la mu bëggoon lépp fii ak ëllëg. Ñu ne ko kan la? Mu ne ñi nga xam ne taxawe woon nañ weeru koor wi, woor bëccëg yi, taxaw guddi yi ba mu mat, Yàlla jéggal na leen seeni bakkaar. Sëriñ bi nee na Yàlla nañ dugg ci waxi sëriñ boobee. Sëriñ bi it nee na Subhanahu wa taala, nawet bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, Yàlla na ci suñu Borom def xar baax mu gën ya ko daa jiitu te ñu ko daan nettali. Yàlla bu mu yées benn nawet bu ñu nettali ci lu baax, ci baax la cay ñoree ku si néew it mënut a dundal nit dundam gépp, waaye Yàlla na barkeel ba lu ca waay am mu muurloo ko te jaamoo ko Yàlla tam rees ak jàmm. Di sant bu baax it bokkam yi nga xam ne yépp fekke nañu ak moom julli gi ci barab bii. Bàyyiwul kenn, du mag, du ndaw, du dëkkandoo, du keneen koo xam ne dafa jóge feneen ñëw fi. Mi ngi leen di sant, di leen ñaanal seen tànki dem ak seen tànki dikk yépp suñu Borom def ko ay tuyaaba. Di sant bu baax it ñi nga xam ne ñoo taxaw wàllu kaaraange gi te am ci barab bu ne fii ci dëkk bi, muy ay poste gendarmerie. Sëriñ bi mi ngi seereel kilifa yi ne leen seen taxawaay ci dëkk bi rafetlu na ko lool. Li ciy firnde rek mooy taxaw gii ñu ko taxawul nii mu ko bëggee te sëriñ bi santaane ko ko. Mi ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ñaanal suñu Borom ak yokkute. Sëriñ bi nag di dégg fan yi lool ñi nga xam ne dañu fay ñëwoon ci màggalu Kazu Rajab te Yàlla dogal ñu am ay gàllankoor ba mënuñoo dellu ci seen liggéeyukaay. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk ñu bàyyee seen bopp ak Yàlla te xam ne Yàlla dig na ab jaamam loo xam ne déwén la te du lekk ak naan kese kese. Loolu la ciy firnde mooy xissa bii nga xam ne jàngalekat yi tawxiid yi ak jàngalekat yi jikko yëpp jàngale nañ ko ak nu ñuy bàyyee Yàlla ak seen bopp ci bis bu Yàlla laajoon malakul mawti mi nga xam ne mooy jël ruuxi doomu aadama yi, ne ko dama bëgg nga nettali ma bis boo xam ne daal yëgoon nga ca yaram wuy daw, doonte malaayika yaramam du daw ci dara. Malaikatun gilaadun shidaad laa yaasuuna Allaha ma amara wa yafaluuna ma yumaruun. Laa yaasuuna Allaha ma amara wa yafaluuna ma yumaruun. Xamuñu bañ ak nangu, waaye laaj ba ko Yàlla di laaj malakul mawti tekkiwul ak ñàkk ko xamam, ndax ba muy laaj Seydina Muusa maa tilka bi yaminika yaa Muusa, laajin woowu ñu jàng littérature arabe xam nañ ne du ñàkk xam. Jàngale diggante nit ak kam yilif. Ba ko Seydina Muusa di tontu, néewu ko aw yat kese, waaye daf ko ne lii sama loxo sama weta, dama ci sukkandiku bu may dox di ci faj yeneen i soxla. Mu teggi ne lool. Kon laaj ga gi muy laaj malakul mawti bis boo jëkk a daw aw yaram, bu saw yaram jëkk a daw, tekkiwut ñàkk koo xamam. Daf ko doon jàngale nu ñuy féetee ak Yàlla ak lii nga xam ne Yàlla noppi na ca ba noppi. Daf ko laaj malakul mawti ne ko am na bis nga yebal ma ci koo xam ne jigéen joo xam ne da doon sogo am doom, Yàlla na ump jigéen ñi ci des ñëpp. Bi mu amee doom ci tooy tooy bi rek jógegut fa mu tëdd, suñu boroom yabal malaayika ma ne ko demal jël ma ruug jigéen jooje bàyyi fa gone ga. Nee na ko bisu keroog sama yaram daw na lool. Mu ne ko lu ko waral? Mu ne ko kum fay féeteel? Yàlla ne ko man. Mu ne ko bu ci topp, mu ne ko bis ba nga ma yónnee ci buur it fekk ñu di ko teertu, fanfare bi di rëkk, ñëpp sàppe di ko nekk ba mu ne cëpp bay jaar ci tappi ba, nga ne ma dama jël mu rogo it, keroog sama yaram daw na, ndax teraangaam jaag ña aju woon ci moom yaakaar ko ak lépp, nga ne ma dama jëlali ma ko, keroog it sama yaram daw na lool. Mu ne ko ñaari xew-xew loo ci jàngate? Mu ne ko Yàllaa ko xam. Mu ne ko xanaa xamoo ne ku dugg ci sama kaaraange dara du ko mënal dara. Moom la Muhammad al Busayri wax ne wiqayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'i wa an ali min al utumi. Ne ko liir boobee doon soog a juddu ca tooy tooy ba, man ne dama yit ma ndeyam, xanaa xamoo ne maa ko sàmmoon ba mu doon buur boobee. Kon bokk sëriñ bi nee na mi ngi sukkandiku ci xadis boobu wax yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, di leen bàyyee ak Yàlla, di leen xamal ne kenn musta yaakaar Sëñ Tuubaa jaarale ko ci Sëñ Fallu yaakaaram di tas. Seen gàllankoor yooyee lu baree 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 bari lay la Yàlla mën naa def mu fanq lu baree bari, den xëccal lu bari loo xam ne bu ngeen ñëwutoon Yàlla mën naa def di ngeen ci jot, foofa la ko Yàlla jaarale. Kon nañ gën a muñ Te gën a dëgër te ñaan Yàlla rek te xam ne lu jot yomb. Yàlla na leen Yàlla delloo ci sago ba kenn ku ci nekk la muy liggéeyee, moo xam muy nawet boobu ma tudd léegi ak képp ku am ay tool tamit leneen it, Yàlla na suñu Borom def barke te fekk ko ci ak boppam. Di ñaan nag ñi nga xam ne ñëpp Yàlla dogal na seen bakkan jóge fi, ñu bàyyi ko fi diggante daaw ak ren, rawatina ci weeru koor wi, suñu Borom gàttal leen ak yërmandeem ak njëggalam, tàbbal leen àjjana ba jéggale leen ñun ñi nga xam ne ñoo fi bokkoon ak ñu nekk daaw. Sëriñ bi nag nee na ñu bàyyi xel bu baax ne waaye ñun ñi fi dese ku fi ñëw amu ci kenn koo xam ne ak njàmbaaram wala lenn lu mu defal suñu Borom moo tax mu bàyyi ko fi. Waaye nañ ñaan suñu Borom koor gi buy ñëw fekkaat ñu fi ci jàmm, kenn bañ a yées, tamit ànd akuk man akuk tal, te Yàlla bàyyil ñu fi suñuy kilifa ñu gunge ñu ba ca kanam a kanam a kanam a kanam. Kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon nañ leen ko jotli gannaaw bu mu leen ndokkeelee, balu leen xaq te bal leen xaq. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal.
Amiin.
Waaw, sëriñ bi it mi ngi dellu di ñaaxaat, di fàttali ñi nga xam ne ñëpp doxale nañ kóllëre rek jaayanteeg Sëriñ Tuubaa gi ci ay yoxoom, ne liggéey ba Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa di taxaw, te Sëriñ Muntaxa am lu mu ca sédd Sëriñ Ëboo di ko fàttaliloo, di ko soññiloo at mu jot. Sëriñ Ëboo di ko soññee, mi ngi leen di xamal ne liggéey bi day soog a tàmbali rek. Mi ngi leen di soññ kenn ku ci nekk taxawaay ba mu ca amoon daaw mu fës ko yéene yeesalaat wala mu weesu ko. Su ko defee nag bokk ñaan jéego bu ci waaye dox jëm ca rek, Yàlla na lépp jàppandi. Lu mu fa fekkoon mu néew Yàlla na ko def lu bari, lu mu fa fekkoon mu bari Yàlla na ko barkeel. Di leen xamal ne lu jëm ci liggéeyub suñu Boroom moo kàmb guy tàkk ñoo bokkub àtte. Kàmb guy tàkk day gën, loo ci gën di def day gën di soxla bërëx bërëx. Kon boog ginnaaw dañoo jëm ci bis boo xam ne dara dafa doy te ku dem di dellusiwaat, nañ fexe ba la fa am njariñ rek nekkal ñu fa muy fret. Kenn ku nekk xam na ne kuy liggéey bitim réew wala feneen ci ab dëkk, lu mu am jëfandikoo ko fa, yónneewul dara fa mu jëm, fa mu dëkk. Bis bu demee ñam fa fekk doon liggéey noog ñoom ñuy tedd, su bëggee tedd te yónneewu fa woon dara itam du mën a sotti. Kon boog nañu gën a góorgóorlu te lu way am mu indi ko. Sëriñ bi neen daa bëgg na mu fa demee woon daaw ci Sëñ Ëboo mu raw ren. Sëñ Ëboo it bëgg nu mu fa demee woon daaw ren jii mu raw. Ndax kër gii di kër Sëñ Fallu tànki ganam rek la am, waaye amul tànk gannaaw. Kon nañ ko déggee noonu te fannoo ko te waaj ko te xam ne jéego bu ci waay jéego rek suñu Borom dana dox bu ko gën a gaaw tasale koog moom ci la mu bëggoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, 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 amiin. Tarkal ko te ngeen déwén.